Ahbaab yi, waay waay nag góorgóorlu leen nag roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag. Xoolal luñ ko taggee kassul lihya. Waxuñu sikkim bi gudd na de, mais dafa yaatu. Sëq dugg ci biir, sëq génn ci biti. Su ko defaree nga xam ne góor dëgg ngi nii. Allahu akbar, noonu la góor di waaye góor yi tey koo ci seen sa yaram day daw, sa yaram day daw. Góor goo xam ne bu la sa jabar tegee sa loxo la raay mu mel ni kanamu jigéen. Sikkim góor da koy yar yore ko. Mbokk yi, kasul lihya, sikkim bi dafa duuf, dafa bari. Allahu akbar.
Waaw kay, asalaamaaleykum, macha allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Macha allah, sant Yàlla. Maa ngi gis vidéo bi ñu ma transféré ak audio yi. Macha allah, kii di wax ci wàllu sikkim, di wax ab tagg buñ taggoon yonent bi ci sikkim bu sëq. Moom daal mu ngi noonu rek. Xam naa ne déglu naa message yi ak laaj bi nga xam ne moom moo ci topp. Lii moom Yàlla dogal na depuis 2017 laa ci doon wax ak ñoo xam ne ñu ngi bokk ci comme salafiya. Te li ma leen waxoon boobu it mooy maa leen yéen li ngeen di wax ay cëkkal tubay ak ay guddal sikkim, loolu du diine. Diine loolu taxu koo jóg. Am na sax ku ma jot a dégg ci suuf muy wax ci ay audio, te li mu wax it loolu mooy li wér. Parce que su fekkee ne ay guddal sikkim nangam, loolu daanaka foo dem ci àdduna bi da nga ko fay fekk. Ñoom ñii am na ñu leen dàq guddal sikkim, gën leen koo sëqalee fuuf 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 fuuf, te ñoo xam ne daraay diine du seen yitte amaana. Soo leen demee dëkk bu mel ni États-Unis rek, soo xoolee seen gàngu motaar yooyu, gars yi di war moto yi, di def tatouage seen yaram yi ba mu fees, di sol ay cuir, da nga ciy gis ñoo xam ne sikkim ya ñu yor ñoom ñi sax xalaatuñ ko yor. Waaw, sikkim yu gudd yu sëq yoo xam ne sa waay, te ñooñ ñu ci bari daanaka maanaam ci yenn ay trafic ak xeet yooyu ci la ñuy nekk, wala affaire banditisme, loolu yaatu na. Su fekkee ne ay guddal sikkim xeet yooyu, su ngeen demee ci li ñuy tuddee mennonite yi, ci seen biir am ñu ñuy wax ay amish. Soo demee côté États-Unis loolu bëri na fa. Ñu ngi États-Unis, ñu ngi ci Amérique du Sud, dëkk yu mel ne ay Paraguay wala xeet yooyu, wala ay Argentine, ñu ngi fa, comme ñu ñuy tuddee mennonite yi foofu ci Amérique du Sud bëri nañ fa. Ñoom it soo fa demee loolu la ñuy def, maanaam loolu bari na. Soo demee ci hindu yeeg, soo demee ci barab yu bare bare bari, ba ci chrétien orthodoxe yi, yooyu yëpp da nga ko fay fekk. Maanaam affaire sikkim bu gudd ak sikkim bu gàtt ak ñàkk sikkim ak yooyu ci boppam moo seexut ak dara diine. Parce que ñoom man dafa am benn affaire boo xam ne dama koy loo xam ne waxoon naa ko sax ay nit en 2017. May leen waaw, léegi yéen su ngeen di wax nit ki dafa war a guddal, maanaam dafa war a sëqal, dafa war a guddal sikkim, dafa war a bàyyi sikkim moom mu gudd. May leen waaw, xanaa ki nga xam ne naturellement day am sikkim bu gudd, kooku ngeen di wax wala? Nit ñi am na ci ñoo xam ne du ñu am sikkim boobu, mën nañoo dem ba doon mag lool, ay benn benn la ñuy am, mooy sama genre gii nii. Xanaa ñooñu ñoom duñ leen wax na leen léegi yéenay génneel seen bopp karaw yi pour seen sikkim mën a gudd. May leen li ngeen di wax dee leen sóor, affaire sikkim lu naturel la. Am na ci ñoo xam ne maanaam mën nañoo dem ba doon mag te duñ ko am, ay benn benn la ñuy am. Am na ci ñoo xam ne da ngay gis bi ñuy doon ndaw la loolu di tàmbali di génn ci ñoom, nit ñi yemuñ. Te loolu dara boolewu ko diine. Diine du esthétique, diine du apparence. Nit ñi ñoom diine maanaam li yi wax yi ñuy wax sax moo yàq loolu, ñoom loolu moo yàq, ñoom la ñuy tuddee diine, looloo ko yàq. Parce que islam moom yii amu ci. Parce que kii laaj ndax loolu farata la wala sunna, suñ ne sunna la mooy loo xam ne amul benn delluwaay. Te lii sax dinañ ci ñëw pour ngeen xam lan mooy cosaan li dëgg-dëgg affaire guddal sikkim yi ñuy wax. Di ngeen xam dëgg-dëgg lan mooy cosaan li. Xam nga ñoom yu bari dañ koy créer di ko askanale yonent bi, nit ñi dañuy ñëw nii rek fekk ko ci téere te xamuñ ne loolu politique la. Politique mooy cosaan li. Maanaam diine li muy ñëw di jàngale mooy relation bi nit ki war a am diggante moom ak boromam. Te relation bi mu war a am diggante moom ak boromam, su ko xamee ba mu leer ko rek, Dina xam relation bi mu war a am diggante moom ak ay moromam, ak relation bi mu war a am diggante moom ak li ko wër. Te loolu nit ñi dañoo am jafe-jafe boobu, ndax dañoo jël diine def ko esthétique, jël diine def ko ay pratique culturelle, jël nañ diine tënk ko ci julli, jël nañ diine tënk ko ci koor, jël nañ diine tënk ko ci azaka, jël nañ diine tënk ko ci aj màkk. Te soo xoolee at ba at la, koor at ba at, azaka waxtu wu ne saa yoo ko mënee. Bokkut ak ñoom dañuy jàngale nag. Loolu wax nañ ko ci vidéo, li ñuy wax nisaab ak yooyu, loolu moom wérul, du njàngaleem Yàlla. Julli bis bu set juróomi yoon. Waaye léegi diggante julli yooyu luñ cay def, temps boobu moo ëpp temps bi ñuy julli, moo ëpp temps bi ñuy woor, moo ëpp temps bi ñuy aji. Diggante yooyu luñ cay def, loolu mooy li ëpp solo. Mooy nit ki li muy dund tous les jours. Islam dund la, islam mode de vie la, dundin la. Islam dundin la, dund la. Ñoom nag dañoo jël diine def ko ci ay pratique culturelle. Ñu naan ah kii de moom wax dëgg Yàlla ak fonk julli. Fonk julli baax na ndax Yàlla la ko digal, fekkee yaa ngi koy defee ni ko Yàlla diglee. Waaye soo fonkee julli te yow jikko yi nga war a làmboo làmboo woo ko, pas-pas ak yitte ji nga war a làmboo làmboo woo ko, maanaam xol bi nga xam ne moom nga war a làmboo làmboo woo ko, ban njëriñ la lay amal li ngay def? Sa sikkim su guddee bay laal suuf, comme message ma dégg ki wax loolu, ñoo xam ne dañuy gis seen sikkim day gudd, seen jëyi mel nii, jàkka ji fu ñu wootee ñoom ñooy njëkk a dem julli ji, te suñ paree ñooy naani sàngara. Soo jéggee nu mu tudd, soo seexee ak ñoom xaalis ñu jaar sa kaw. Mbiru jigéen su taxawee fàtte nañ sax Yàlla xam fàtte nañ sax Yàlla ma leen bindoon. Waaw, léegi lu mel noonu su amee, loolu ñu bëgg a ñëw di taxaw ci ay esthétique, ay sikkim beeg ay nangam beeg nangam, loolu ban njëriñ la am? Loolu amul benn njëriñ. Diine loolu taxu koo jug. Diine esthétique, li ñuy wax esthétique boobu taxu koo jug. Diine li may jàngal mooy relation bi nga war a am sa diggante ak sa borom. Relation boobu soo ko xamee di nga xam léegi naka nga war a doxee sa diggante ak say morom, ndax Yàlla dala koy wax. Naka nga war a doxee ak sa diggante li la wër, ndax Yàlla dala koy wax. Su boobaa yooyu yëpp da nga koy mën a rafetal. Su boobaa nag soo jullee day baax, soo wooree day baax, loo def day mën a baax, ndax na nga koy defee day nekk def boo xam ne du ànd ak benn intérêt, désintérêt lay nekk. Parce que sóoroo ci nit ñi wax la jërëjëf wala ñu wax la wala ñu xas la wala nangam, da nga koy def ngir jëmmi Yàlla moom mi nga xam ne moom moo am lu la sant nga war koo doxee ak sa digganteeg say morom. Te loolu mu nekk loo xam ne lu nit war a bàyyi xel la. Kon loolu mooy li ëpp solo, mais diine du esthétique, du sikkim bu gudd. Loolu soo demee ci yenn barab yi, moo xam ci États-Unis seen gàngu motaar yooyu, wala ci yenn barab yi, da ngay fay fekk nit ñoo xam ne sax gëmuñ daraay diine te seeni sikkim noonu lañ koy bàyyi. Kon loolu lu ko booleeg loolu ak ay tubéy bu cëkk ak nangam nangam xeet boobu, yooyu du diine, yooyu ay wax la nii rek, du diine. Loolu dara boolewu ko diine. Diine du loolu. Ñoom la ëpp solo ci diine, la nga xam ne mooy yuqub diine di essence u diine, dañ koo wan ginnaaw, jël leneen nag teg ko, jàpp ne loolu mooy diine. Jàpp ne ay wax yu neex nangam, comme ni ko Yàlla di waxee ci alquran, wa inna minhum la fariqan yalwuuna alsinatahum bil kitaabi li taxsibu min alkitaabi wa ma huwa min alkitaabi wa yaquluuna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluuna ala Allahi alkadiba wa hum yaalamuun. Mooy li nekk ci sóoratu Ali Imran aya 78. Ñoom ci loolu lañ nekkaa ñëw di nooyal seen làmmiñ di wax nangam nangam, ku dégg jàpp ne ñii li ñuy wax moom yaa lii moom mooy lii, te li ñuy wax du dara, du dara, du dara, waxuñ dara dara. Li muy kii li mu wax nii du dara, ay wax nii des paroles en l'air la nii rek, du dara, amul njëriñ. Même ñi koy déglu sax amalu leen njëriñ, moom mi koy wax sax amalu ko njëriñ. Sikkim bu sëq bay lës lësi coono képp la ci borom, amul benn njëriñ, amul njëriñ. Ah, lu muy njëriñ? Jëriñu dara. Lu mu lay jëriñ sa diggante ak sa borom? Jëriñu la dara sa diggante ak sa borom. Xanaa au moins nit ki doon ab mannequin boo xam ne la tax ñu jël ko mooy sikkim bu sëq ba, xanaa loolu su boobaa mën na koo jëriñ, wala mu am championnat sikkim bu gën a sëq, xanaa loolu, wala ab concours. Mais à part loolu lan lay jëriñ? Loo xam ne yow du la jëriñ sa diggante ak sa borom, amul la benn njëriñ sa diggante ak sa borom. Ñu jël yii nii di wax te fekk ne yooyu yëpp ay jafe-jafe la, te dara boolewu koog diine nag, dara boolewu koog diine.
Dara dara. Wax la juñ sos comme ni ñuy sosee ay wax di ko moomale yonent bi. Lii wax la juñ sos askan la ko yonent bi. Te su ngeen gëstoo histoire, na leen ko jaral ngeen dem gëstu histoire, di ngeen xam dëgg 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 li waral seen wax ji ñuy wax nii. Di wax naan yonent bi moo waxoon loolu, nañuy wat seeni naanu di maam di sëqal seeni sikkim. Loolu maam cosaan li rébellion politique la woon, rébellion politique. Su ngeen ko gëstoo di ngeen ko xam. Ñoo ngi ko mu ngi xewee woon ci jamono yi li ñuy wax dawla usmaniya. Li ñuy wax dawla usmaniya mooy li ñuy wax l'empire ottoman, ndax ñoom ñoo yilifoon Hijaz ak dëkk yu ko wër noonu ba ci ay Irak, xeet yooyu yëpp. Soo fa demee, maanaam dawla usmaniya boobu, mais li ñuy wax l'empire ottoman moo leen yilifoon. Li ñuy wax nag l'empire ottoman, su ngeen ca demee ba léegi nii, su ngeen demee lu mel ni Turquie wala lu mel ni ay Kurdistan wala lu mel ni Irak wala dëkk yooyu, di ngeen fa fekk loolu ba tey. Da ngeen di gis ne seen góor ñi ñoom dañuy bàyyi seeni naanu mu sëq, maanaam seeni moustache la ñuy sëqal di wat seen sikkim. Ñoom noonu lañ daan doxee. Léegi nag yilif gi ñu yilifoon waa Hijaaz googu te neexu leen, ñoom nag ñu bëgg a différencier wu ak ñoom, créer seen wax noonu ne loolu yonent bi ma créer seen wax ne yonent bi moo waxoon lii ngir bëgg nit ñi def ko. Muy lan? Ne yonent bi moo waxoon loolu, nañuy wuuteeg mushrikiina yi, te ñañ ca jublu woon mooy li ñuy wax ottoman yi, loolu lañ ca jublu woon. Waaye nañu wuuteeg mushrikiina yi, ñoom dañu daan léegi mu ne ñoom dañu daan wat seeni sikkim di bàyyi seeni naanu. Ñu ne ñoom loolu lañ daan def. Léegi nag mu ne kon ñoom ñii nañ wuuteeg ñoom ci nan ñoom ñii wat seeni naanu di bàyyi seen sikkim. Te fekk na loolu politique la, maanaam rébellion, comme li ñuy wax rébellion passif la, wala ba li ñuy wax ma comme li ñuy wax ma rébellion passive, une rébellion am rébellion passive la. Loolu lañ ci jubloo na une rébellion passive pour rek bëgg a différencier wu ak ñi nga xam ne kii ñu tudd waaye ñoom ñooy kii ñu tudd waaye ñoom ñooy ottoman yi. En réalité loolooy cosaan li ah. Waaw, même man en 2017 bi may wax ak ñoom, ñu ne ma comme yonent bi daa waxoon ne maam nañu comme tamit li ñuy wax comme ci nit ki nga xam ne day bàyyi comme lu mel ni tubayam wala yéreem mu muy buubu ci suuf maa ngir rëylu, mu ne kooku su ëllëgee nanga ma leen waaw léegi yéen seen wax ji sax li muy wax ak li ngeen wax yéen du benn. Kii da koy bàyyi muy buubu ngir rëylu. Léegi ki nga xam ne moom yéreem day buubu te moom jubluwu ci rëylu nag, kooku moom lu cay yoonam. May leen xëy na jamono booba, bàyyi leen xel, may leen jamono boobu tusi daa yombutoon. Loolu yonent bi waxu ko de, may leen jamono boobu tusi daa yombutoon. Ña amoon tusi nag day wane ne loolu prestige la ci ñoom. Ñi amul tusi nag ñooy créer loolu. May leen waaye nit may leen fi mu toll nii jamono bii nga xam ne tusi jafewul, mën nga am ay mètre tusi 300. Nit mën na ñaw yére, yére bi ëpp, donte loolu sax bokku ci nit, mais jubluwu ci sax bàyyi ko muy boobu, waaye dañ ko ñawal yére mu ëpp mu koy sol. Léegi est-ce que kooku maam sol googu mu sol, est-ce que da cee jublu rëylu? Su ci jubluwul rëylu kay loolu du ko ca fekk. May leen yooyu ngeen di wax loolu du diine. Ay tubéy bu cëkk ak ay yére bu cëkk ak ay sikkim bu gudd, loolu du diine. Loolu amul dara lu muy misaal, amul dara lu muy wéral ci nit ki ndax gëm na Yàlla gëm gu sell wala déet. Amul dara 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 lu muy wane ci loolu dara. Yii ay détails la yoo xam ne man lii yàgg naa ko wax depuis 2017 laa doon wax loolu nit ñi. May leen man li ma jaaxal man yéen yii ngeen jàppee diine nii, lii ku gëmut Yàlla sax su leen déggee ngay wax ngeen di wax xeetu wax yi di ko défendre fu ne ci àdduna bi, dañuy xam ne yéen da ngeen retard, yéen train bi romb na leen fi, jamono weesu na foofu. Micro yi ngeen di waxee seen wax yi tubaab yee ko defar, téléphone yi ngeen di waxee tubaab yee ko defar, rasoir yi ngeen di watee sikkim sax tubaab yee ko defar, brosse yi ngeen koy si kii brosse yi ngeen koy brosser wala peñe yi ngeen koy peñee sax tubaab yee ko defar. Wala ñoo xam ne sax gëmuñ dara Yàlla comme communiste yi. Kon yéen du ngeen xalaat li ngeen toog di lijjanti ay sikkim bu gudd ak tubéy bu gàtt ak nangam, te tubéy sax defaru leen ko, tissu ya defaru leen ko. La ngeen di toog di lijjanti loolu, du ngeen dem fexe amal njëriñ àdduna bi, amal njëriñ humanité.
Waaye amuluñ àdduna bi benn njëriñ. Lu gaa yi defar ñu nekk fii di wax seeni wax yoo xam ne sa waay teguwut fenn. Ah, loolu moom sa waay amul benn njëriñ. Ki ma déglu ci audio bi li mu wax loolu mooy dëgg. Am na ci yoo xam ne ay caaxaan la. Toog nii di wax yenn caaxaan yi. Yow sikkim Yàlla da koo defal ñëpp. Yàlla defalu ko ñëpp di. Yàlla da koo defal ñëpp. Man damay wax yenn saa yi damay gis nit koo xam ne daa jël ab tissu ñaw ko ba pare cëkkal ko mu yem ci nu mu tudd waaye ci mole yi noonu. Ma ne waaw, lii moom yàqum tissu la, kii du ñaw lu mat. Su fekkee ne kay moom lii la, lii kay jarutoon mii ñawlu sax ay di ñawlu yëre di ko yemale ci nu mu tudd waaye ci mole yi noonu. Loolu ban njëriñ la am? Ay yoo xam ne sa waay da nga koy nit sax da nga koy gis sax xam ne lii bokkul ci nite. Loolu ban njëriñ la am? Gars yi ñoom ci yooyu la ñuy dund yoo xam ne sa waay demul fenn. Yow ñoom daal diine ji fañ ko teg moom ak diine ji fa mu nekk comme Yàlla fa ni dégg naa fi kenn mu ne nee na comme Yàlla ak saako ngooñ. Ne comme Yàlla ak saako ngooñ. Waaye loolu xam naa moo gën a soree sax. Yàlla ak Yàlla yi moom xam kenn xamul lu Yàlla yi. Waaye ne comme Yàlla ak saako ngooñ. Waaye ñoom diine ji fañ ko teg ak fa diine ja nekk moom comme ni ko waa ji waxee comme Yàlla ak saako ngooñ moom. Gars yi li ñuy wax daal wax dëgg Yàlla moom doy na waar daal. Yàlla Yàlla def tawféex daal, Yàlla def lu kawe jot. Mais macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ trop. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum, jërëjëf.